Di leen remercier, di leen encourager, di leen wax ne que man, j'ai visité un bâtiment spacieux, moderne, complexe, où ceux qui ont conçu ce projet ont mis tout ce qu'il y a comme intrant pédagogique qui facilite la réussite des apprenants. Nous avons trouvé des salles de cours modernes, des tables bancs de haut niveau par rapport à ce que nous avons à l'intérieur du pays. Nous avons vu également que dans le concept, il y a des salles multimédia. Le numérique va jouer un très grand rôle. Moi, étant un jeune Foutanké, j'ai appris autour du foyer ardent qu'on appelait dans l'aventure ambiguë, mais je n'avais pas ces salles, je n'avais pas ces lumières, je n'avais pas ces ordinateurs, je n'avais pas cet Internet. C'est ce qui fait qu'aujourd'hui, nos jeunes, celui qui vient également de nous faire un très bon récit, en tout cas du Coran, montre qu'ils ont encore la chance, ces jeunes. Tout le monde voulait avoir ça, en tout cas comme complexe, où ils pourraient venir étudier. Donc, féliciter et encourager vraiment notre promoteur, Cheikh Dia, et tous ceux qui l'ont accompagné. Dire que le ministère de l'Éducation nationale continuera à accompagner toutes ces initiatives qui vont dans le cadre de la réussite des enseignements et apprentissages dans notre pays, que ce soit du français, de l'arabe, du Coran et dans tous les domaines. C'est ce qui explique donc ma venue ici avec bonheur, honneur et fierté devant vous pour vous dire que le Sénégal reconnaît ce qui a été fait. Étant un Sénégal de tous et un Sénégal pour tous, l'éducation est un droit, l'éducation concerne tout le monde, vous l'avez montré, je tenais à magnifier ma présence ici, maa ngi leen di remercier. Donc maa ngi nuyu mbokk yi, di leen wax ne que am nañu mbégte loolu la fekk ñu ñëw fi tey. Kër gu mel nii musul am ci Sénégal. Suñu waxee kër alxuraan, ñu def ko ci jouru koor, ñu am salle bu mel nii, ay salle yu yaatu, yu baax, yu am ay ordinateur, yu am le numérique, xalaat également enseignants yi. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu suñ ko déggee, lu ñu mënta def, dañ ko war a bàyyi ñëw. Loolu moo tax président de la République mu ne ma demal nga représenté ma, nga nuyu ma mbokk yi, sëriñ yi, nga encouragé leen, et puis nga wax leen nañu ñaanal Sénégal, nañu ñaanal Sénégal, Sénégal un Sénégal de paix, Sénégal boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Di féliciter nag monsieur Dia. Comme wax nañu éducation, du kenn rek moo ko mun a gérer. Éducation, état bi dina si def, man naa si def, yéen aussi di ngeen si def. Waaye soo amee ñoo xam ne ay médecins la, ay nit ñoo xam ne dañu am seen moyen, ñëw tabax lu mel nii, di encourager concours bi boo xam ne concours chaque année mooy def suñu fierté. Am nañu ay jeunes sénégalais ñu ngi fii si di rivaliser avec des pays arabes, di am ay concours, di gagner. Et même ren sax encore, ki ñu joxe woon daaw encore prix bi, am na lu mu gagné. Donc ñun ñaan Yàlla daal loolu mu mun a continuer. Di encourager monsieur Dia, di leen wax ne nag léegi comme am ngeen fi ay salles yu mel nii, ndigal bu ñu am mooy que nañu leen accompagner. Am ngeen ay jàngalekat, nañu leen di former. Am ngeen di matériel, nañu leen di former. Da ngeen soxla ay matériel, ay ordinateur, ay logiciel, nañu ñëw ñun si éducation ànd ak yéen. Parce que ñun xale yëpp la ñu war a toppatoo, ñii di jàng français, ñii di jàng arabe, ñii di jàng leneen. Sénégal bi ñun ñoom ñoo ko bokk. Donc mënuñu jël rek. Depuis président de la République fi ñëwee léegi, nee na nañu installé ay daara, nañu installé ay daara moderne. Bi ñu ñëw, 64 daara moderne la ñu waxoon. Léegi commencé nañ ko, dem nañu di def ay daara yu bëri. Covid bi bu ñu ñëwee rek, 2000 daara la ñu accompagner. Xam nañu loolu lu tuuti la su loo xam ne loolu moo am ci Sénégal. Dëkk boo dem, kër boo dem, mën nga fa fekk benn école ci benn village, mais ay daara yu bari nga fekk ci village bi. Ñun xam nañu loolu, gëm nañu loolu, xam nañu aussi Sénégal mënul dem fekk français kese rek la ñu jël. Dañu war a jël français, di jël anglais, di jël arabe, mais surtout nag l'enseignement coranique nag boobu lu am solo la. Donc loolu moo taxoon président nee ma da ngay bàyyi li nga way li ngay def ni léegi, dem nuyu leen, ànd ak ñoom, féliciter leen, encourager leen, ñu ñaanal Sénégal, moom aussi mu ñaanal leen, di leen wax ne bon Ramadan, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Merci, monsieur le ministre. Waa discours bi am na solo, rafet na, neex na. Moo di dëgg-dëgg xam ngeen fi leen yëf yi féete, te wax nga ko ci wax ju leer. Su ko defee kon, xam naa ñu bégalaat suñu bopp rek, wax ni Son Excellence Monsieur le Président de la République Monsieur le ministre bi mu ñëwee dafa indi benn xalaat, mooy Sénégal émergent. Émergence nag mënul am lu dul xel yi dafa leer te alxuraan a ko leeral. Preuve bi mooy monsieur le ministre ki nga dendal di pur produit daara, dafay koo xam ne li muy joué ci économie Sénégal mook ñeneen ñi ma tuddul, loolu yaakaar naa Sénégal soxla na ko pour émerger. Kon loolu tam dafay bokk ci mission kër gi nga xam ne moom nga tijji tey, te moo di former ñoo xam ni économiquement danañ taxaw, spirituellement dinañ taxaw, mais dinañ xool seen diggante ak seen borom, parce que mission bu ñu leen jox dañ ko war a jëme ca kanam. Su ko defee kon dañuy woo ki nga xam ni moom la ñu jël liggéey bi teg ko ci boppam. Waaw, jërëjëf, ñu xàllal monsieur le ministre yoon rek, ànd ak di ko gunge ak suñu xol. Yal na Yàlla fay la, monsieur le ministre, nous sommes très contents. Su ko defee ñu bàyyi kilifa gi gunge ko rek, ñu continuer li nga xam ni moom moo di jotaay bi. Jërëjëf monsieur le ministre. Su ko defee ñu woo Serigne Adama Seck, moom moo jiite lii di la Maison du Saint Coran, moom moo di directeur bi, mooy directeur général bi, mooy mudir bi, mooy rais bi, mooy ki nga xam ne kum ni duggal nga dugg, kum ni xaaral da ngay xaar. Serigne Adama Seck, say ganago.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جليل النعم، باعث الهمم، ذي الجود والكرم، جعل لأهل القرآن مزية وأي مزية ومنزلة رفيعة علية. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه. أما بعد، حضرات السادة والسيدات، مشايخ الإسلام الكرام، معالي السيد وزير التربية والتعليم، أيها الحفل الكرام، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله. Bokki jullit yi, gannaaw bi ñu jiitalee sant sunu Borom subhaanahu wa taala, jox ko li mu moom, ndax lépp lu sotti mooma, ñu ngi leen di nuyu, di ci jiital kilifa yi nga xam ne Yàlla def na ñu rot ci jataay bi, di yëkkati nag kàddu yi nga xam ne dañ koy wax ci turu raisul ittihad al watani li jamiyat al madaris al quraniya, waaye dañ koy wax ci turu al mudir al am li sharikati Sénico. Maanaam li ma bëgg a wax mooy kaddu directeur généralu Sénico ak kaddu président fédération ci seen làmmiñ la ñuy waxe. Xam naa du lu yomb sax wutu leen ci kàddu yi cant ak ngërëm yi nga xam ne jot li loo nañ ñu ko, waaye dinañ ci jéem rek suñu kem kattan. Gannaaw ba ñu jiitalee sant suñu Borom, Mi nga xam ne lu sotti moom, ku ma ci tudd ak ku ma ci tuddul, ñoom ñëpp mënuñu leen a ñàkk a sant, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla mi nga xam ne moo am fay, Yàlla ñu leen Yàlla fayal boppam. Waaye am na ñaar ñoo xam ne mënuñu leen a ñàkk a tudd ba ñett. Ki ci jëkk moom mooy directeur u AGEROUTE te représentant toog nii, Cheikh Socé. AGEROUTE ñoom ñooy defar tali yi. Xam ngeen ne barab bi dafa jàkkaarloog autoroute bi, nekkul woon lu war a mën a yomb ci façon bi ñu ko defee, li ñu fi am mu mën a yomb. Loolu nag lan ñu ko may? Moom ci jëmmi boppam moo déplacé wu ñëw xool, gis ni lii kat gannaaw yéen ñi ko defar, Alaaji Ablaye ak ñi mu àndal gënu leen ñoo fasuñu yéene daal ngeen dem ñu des. Ñu nit suñu yéene moom mooy buñ ca yeggee, bu soobee Yàlla, lu ngeen soxla ci diggante bii mën nañ leen ci defal passage, lu ñuy tuddee pavage, ba nga xam ne danañ leen ko tali ba bu ngeen bëggee ñëw mu mën leen a yomb. Loolu tamit du lu yomb. Kon directeur AGEROUTE ñu ngi koy sant bu baax, sëñ Cheikh Socé, nga jottali ñu ko cantam. Waaye am na ku ñuy wax sëñ Abdou Diop, di directeur Batix. Moom itamit bi ñu xalaatee mbir mi, ñoom autorisation rek la ñu joxoon waa AGEROUTE. Ñu dem ba war a def liggéey bi, dara desul lu dul ñu war koo def, ba am sax ñoo xam ne jëflante ñu ci ñoom ci wàllu ñu defal ñu ay devis, devis bu xaw a takku takku. Ba ñu xalaatoon nan la ñuy def ba mën koo sottal, far am kenn ku jaar ci suuf daal ne man danaa ko def gratuitement, muy sëñ Abdou Diop, moo ñi mu àndal waa Batix. Ñoom itamit jar na loolu ñu siiwal ko. Jokkoon ak DG, wax na ma rek ci làmmiñam ne ma déggante na ma ak sëñ Ablaye man, waaye loolu moom sama warugar la, ndax sëñ Ablaye kenn mënu koo fay. Kon moom itamit loolu bu ko defee jar nañu témoigner ko ci kanamu mbooloo mi. Waaye dinañu gërëm bu baax nag le gouverneur, comme ni nga ko waxee, de la région de Dakar, moom itamit ci facilité yi nga xam ne defal nañu ko ci collaboration wu comité bi nga xam ne bii ñoom ñoo doon liggéey ak moom. Di gërëm nag suñu kilifa gu baax, gannaaw ba ñu santee suñu sang yi tedd yi fi teew, bàyyi ko ba Touba ak ci barab yi fasantikoo yi, di suñu bàyyi, di suñu wëyjur Serigne Mouhamadou Gueye mii toog. Li muy mage mage, li muy wéré di wéré di, teewul gis ngeen ko soxna ñëw. Sëñ Ablaye, sa teewaay sëñ Mouhamad, imam Mouhamad Gueye, lu neex sëñ Ablaye. Waaw, parce que ni ci waxtaanee rek, wax dëgg Yàlla, daf ne ko mel ne sëñ Modou Gueye de, Yàlla defaloon na keroog tawfeexu bi ñu koy def, ñu koy tuddati pose première pierre bi, moom moo ñëwoon déplacé wu ñëw def ci ñaan ak ñi mu ko àndaloon. Bëgg naa bu doon suñu sago tamit moom mu ñëw, waaye gis ngeen ko, ñëwal na boppam. Kon kooku mat naa présenté mbooloo mi, waaye mat naa sant bu baax a baax. Di gërëm nag kilifa yi fi teew yëpp. Ñooñu dañu leen mënul woon a ñàkk jukki rek, waaye li ñu bëgg doon ëpp na loolu. Kaddu cant la woon, kaddu ngërëm ci turu DG Sénico, sëñ Alhaji Abdoulaye Dia, waaye ci turu président Moustapha Amadou Wane mi nga xam ne moom moo jiite Fédération nationale des associations des écoles coraniques du Sénégal. Di sant nag sëriñ daara yépp nag, gis nañ leen teel nañoo ñëw wàcc fi ab lim bu takku ci ay kaamil alxuraan ngir léema ko barab bi. Yàlla na Yàlla nangu seeni ñaan. Di leen ndokkeel ci weeru tedd wi. Yàlla na Yàlla boole nangul suñu koor, nanguñu suñuy naafila, mboolem xeeti jëf yu baax yi ñu ciy jéem, Yàlla nañu ko Yàlla boole nangul. Bëggoon nañoo wax lu ëpp loolu, waaye kaddu kilifa yi ëppoon na loolu. Waaye jataay bi xam ngeen ne bëgguñu mu yàgg, moo tax ñu ne woon dañuy tënk suñuy kàddu noonu rek, incha Allahu taala. Di leen jox dox dig daje nag suba, incha Allahu taala, ci ñi ko Yàlla mën loo. Rendez-vous King Fahd Palace. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngeen baal.